Ñoom même personnel bi la ñu yor, même matériel bi aussi, donc jumtuwaay yi benn la. Donc bu fekkee ni yëf yi dafa gën a bon, ça veut dire que ñiy gérer ñoo mënul. Te loolu échec gu état du Sénégal la. Population yi ñu ngi souffrir, ñu ngi gën a sonn ci affaire ndox, surtout en période de Covid 19. Mais ndox amul ba pare, fa facture yi tolloon fa la tolloon. Te ñun ragaloon nañ ni loolu dana am, parce que Suez amuñu métier ci affaire fermage, amuñu ci expérience.
Ñu des ak moom ba tey, maître Massokhna Kane mi ñaawlu itam patt pataaru askan bi nga xamante ne bu ñu ubbee seen ay robinet dootul wala ngaan. Muy xam ne ni dañoo war a def nañu askan ba yeewoo ca jàmmalaay def démb, maanaam génn ñun ñu xam ne yëf yi metti na leen. Ñoon ci ba tey ak moom.
Waaw, li ñu mën a def rek mooy naqarlu affaire bi, wax population yi nañu ñëw ñu regroupé wu au niveau des associations de consommateurs pour mën a am doole, parce que doole rek mooy tax ñu mën a xeex ak ñii. Donc il faut que nit ñi bàyyi di xultu rek ci seen ruq daal di toog. Nañu jël comme exemple waa Jàmmalaay, parce que dem nañu def regroupement ci kanamu siège u, ci kanamu agence SD kii bi, agence Sen'Eau bi. Donc loolu def naa ni population yi bu ñu ko defoon mu nekk benn coow, nekk benn riir.
Ndax askan bi manifester, Fatou Abdou, mën na indi coppite?
Waaw, mais askan bi également dañu xaw a passif. Ah benn mën nañu ko waxee noonu, puisque dañuy kaas di coow, mais après du mujj fenn. Ñoom consommateurs yi dañuy wote manifestation boo xam ne askan wi ñuy kaasal sax, askan wi du ñu génn. Loolu nag dafay décourager loo consommateurs yi, ndax Sen'Eau xadi 10 weer la fi defagum. Bi muy ñëw daf ñu dig ne dinañ am ndox mu doy, teg ci dinañ am ndox ci njëkk loo xamante ne dafay yomb. Su fekkee ne Sen'Eau li mu waxoon yëpp loolu dara amu ci, mu échoué, ñëpp xam ne dafa échoué, puisque SDE bu fekkee dafa am ay jafe-jafe, même personnel ñoom ñoo fa nekk, même matuwaay ak jumtuwaay. Mënuñu basé wu à chaque fois ci Kër Massa, Kër Momar Sarr 3 trimestre, premier trimestre 2021 ci la travaux yi di jeex pour Sénégalais yi door a mën a am ndox mu doy. Il faut que état quand même wut ci solution, xam ne nit ñi dañuy fay seeni facture, facture yi tey la gën a cher. Ndox dafa bokk ci dund, nit mënu ko ñàkk. Ñu wutal askan wi ndox moo xam ne day doy, parce que ba ñuy choisir Sen'Eau di yaakaar ne day indi pexe ci suñu ay jafe-jafe, xamuñu woon ne dafay échouer. Sen'Eau dafa échouer. Loolu nag li mu ci wax moom mooy bëri na ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy consommateur, li ñu wax ne dañoo war a auditer, maanaam audit technique, audit financier, li nga xamante ne moom mooy Sen'Eau. Mais daf koy jur nag, daf koy nuru, ndax lu jëm ci wàllu ndox, jëm ci wàllu assainissement, Sénégal daf ci bëri ay jafe-jafe yoo xam ne mi ngi ko ci dund, te askan wi ñoom ñoo ci gën a sonn en quelque sorte.
Ñu wax ci rapport bu mission d'information bu Assemblée nationale. Boobu les rapport sax ñu waroon jébbal njiitu réew mi ni ki démb, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu tukkee woon ci njiitu.